Li nga xam ni kon moom la ñuy jële ci xadis boobu ci gàttal mooy digal nañu nit ki buy jàpp, maanaam waxatuñ ci farata ak sunna yi, mais dañu wax ni booy jàpp ni ngay jàppe. Digal nañu kiy jàpp mu raxas ñaari loxoom yi ñetti yoon avant mu leen di dugal ci biir ndoxum njàpp mi. Beneen bi, bu fekkee ndab li dañ ko ubbi, na ko tege ci ndeyjooram ndax mu gën a jàppandi pour mu cay tànk. Beneen bi mooy digal nañ ko li nga xamee ni mooy gallaxndiku ak saraxndiku ak fiiru ci nii nga xamee ni noonu lañ ko toftale, maanaam mu toftalee ko noonu: gallaxndiku, saraxndiku, fiiru. Te amul benn wuute nag ci dañ leen digle ci njàpp la bokk. Wuute ba kañ ma nga amee ca ndax farata la wala du farata, te li gën a siiw mooy du farata. Beneen bi mooy digal nañu kiy jàpp mu raxas kanamam ñetti yoon, fi ko doore ci fi karaw di saxe ci aada, ndax am na ñoo xamee dañoo leel ba ci diggu bopp bi. Boobaa santuñu ko muy dem ba ci diggu bopp ba di fa tàmbalee, waaye dafay xool ci aada fan la karaw di tàmbalee, mu tàmbalee foofu. Moo tax koo xam ne itam dafa jëxam, nga xam ne karaw gi dafa wàcc ci jéb yi ba ci foo xamee ni wuute naa ñu bare, dafay yéeg tuuti dugal dara ci kawar gi. Maanaam daal dañuy seet ci aada li ëpp ci nit ñi fi karaw di commencé, foofu la raxas kanam gi di commencé ba ci maanaam fi nga xamee ni moo di sikkim bi, moom itam day duggaale ci raxas gi, ak nopp bi ba ci nopp bi ci yaatuwaay. Loolu mooy kanam gi. Naka noonu itam gallaxndiku gi da koy def ñetti yoon, salaxndiku gi mu def ko ñetti yoon, fiiru gi mu def ko ñetti yoon. Léegi nag bu ko neexee mën na tànq benn tànq, gallaxndiku, saraxndiku, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru ci ñetti tànq. Bu ko neexee mën na tànq, gallaxndiku, tànq, gallaxndiku, tànq, gallaxndiku ba muy ñetti yoon. Bu ko ba noppi doogay tànqaat, saraxndiku, fiiru, saraxndiku, fiiru, saraxndiku, fiiru ba muy ñetti yoon. Su ko defee mu nekk juróom benn tànq yu mu tànq ci ndox mi. Naka noonu itam mu raxas ñaari loxoom ànd ak ñaari conc yi moom it ñetti yoon, masaa bopp bi moom itam benn yoon. Masaa bi nag mën naa tàmbalee ci doq gi jëm si ci jëbi, delluwaat ba ca doq ba. Te loolu xadis ñëw na ci, te xadis bu wér la, bu dëgër lool. Waaye itam mën na tàmbalee ci kanam gi dem ba ca gannaaw ga, dellusiwaat ba ci kanam gi. Loolu tam xadis la boo xamee ni bu siiw la ci boroom xam-xam yi, ñu di ko jëfandikoo. Naka noonu maanaam toftale gii ñu la toftaleel njàpp mi dafa war nga toftalee ko noonu ba mu egg. Lii mooy njàpp mi nga xamee ni mooy njàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag dafa bokk ci sunnay njàpp, maanaam boo jàppee ba pare nga julli ñaari raaka. Léegi nag ñaari raaka yooyu ngay julli gannaaw ba nga njàppee njàpp mu mat sëkk, ñaari raaka yi nga teewlu ci sa borom subhaanahu wa taala, sellal ko, bañ a xalaat dara ci mbirum àdduna, Yàlla dana la defal ci ngëneelal njàpp moomu ak ñaari raaka yooyu muy sabab bu tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Léegi nag bàkkaar yooyu ñu lay jéggal, ndax bàkkaar yépp la? Boroom xam-xam yi dañoo wax ni bàkkaar yooyu nga xam ni daañu la ko jéggal mooy bàkkaar yu ndaw yi, waaye bàkkaar yu mag yi nag faw nga tuub ko ñu sooga la koy jéggal. Te nag waxoon nañu ci sunu njàngale ci bi ñu jàng xadiis yooyu ni woon nag Yàlla subhaanahu wa taala ku bëgg jaamam di tuub la, te boo tuubee te tuub ga sell, Yàlla subhaanahu wa taala dafa lay jéggal li nga xamee ni mooy sa ay bàkkaar. Moo tax Xumraan, te mooy mawla Uthman Ibnu Affan radiyallahu anhu, annahu ra'a Uthmaana daa bi wadu, dafa gis Uthman mu daa di laaj ndabal njàpp, maanaam satala njàpp. Fa afraga, mu sotti, ala yadayhi, ci ñaari loxoom, min inaa'ihi, ci ndab li.
Fa gasalahuma thalatha marrat, mu raxas leen ñetti yoon. Summa adxala yaminahu fi lwudu, mu daal di dugal loxoom ci ndabal njàpp li. Summa tamadmada, daal di gallaxndiku, wastanshaqa, mu saraxndiku, wastansara, mu fiiru. Summa gasala wajhahu thalathan, mu raxas kanamam ñetti yoon, wa yadayhi, raxas ñaari loxoom, ilal mirfaqayni, ànd ak ñaari conc yi, thalathan, ñetti yoon. Summa masaxa bi rasihi, mu masaa boppam. Summa gasala kilta rijlayhi thalathan, mu raxas ñaari tànkam bu ci nekk ñetti yoon. Summa qaala: raaytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa naxwa wudu'i hada. Mu ni gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp njàpp mu mel na sama jàpp mii. Wa qaala, mu wax nag gannaaw ba mu jàppee, mu ni: man tawaddaa wudu naxwa wudu'i hada, ku jàpp njàpp mu mel naka sama njàpp mii, summa salla rakaatayni, mu julli ñaari raakaa yoo xamee ni laa yuxaddisu fihima nafsahu, di ca wax ak boppam lenn lu jëm ci mbirum àdduna, nee na gafara allahu lahu ma taqaddama min dambi, Yàlla daf koy jéggal lépp loo xamee ni jiitu woon na ci ay bàkkaaram.